Jëm ci bâtiment yi menacé ruine.
Waaw, loolu de war nañ ko ci table bi. Ndax saa yu ñu dëgmalee nawet surtout ci la ñuy gis ay bâtiment di nërmeelu te dara lu mooy dañoo dem ba seen usage dañ koo dépassé, délai bi yàgg na. Loolu nag ñaari nit ñoo ci am responsabilité: état am na ci responsabilité, mais aussi nit ñi ci seen bopp am nañ ci responsabilité. Parce que tamit nit am na benn dëkkuwaay bi boo fa nangoo dëkk, yow yaa jël sa bakkan teg ko ci xott. Ndax am na yenn miir yi, yenn fissures yu ci am muy jëm ci toit wala yenn immeuble yi, boo leen xoolee sax xam ne yii immeuble nit waratu fee yeewu, mais ay nit ñoo fay dëkk. Ñoom it, est-ce que nit ñi sama bopp ma la gënal, mais du bañ laa la, ndax nguur gi tamit mën na nekk gendarme, nit ku nekk fa nga bëgg a dëkk mu dem taxaw ca buntu ba ne la bu fi dugg. Am na si yoo xam ne yaa ciy jël sa responsabilité bopp bañ a dëkk ci yooyu façon kër, mais aussi nguur gi li war ci di leen nërmel ñu di ko jëfee. Ndax amoon na benn moment à Dakar, surtout Médina ak Grand Dakar, ciblé woon nañ ay immeuble ne dañ koy daaneel, mais processus bi yeggul. Lan moo waral yeggul? Kon tey jii ñi fa dëkk, état bés bu ci jëyee amee am na ci responsabilité, parce que mise en danger de la vie d'autrui la, te loolu nguur lañ koy sas. Bu yoboo nag ñoom it ñu jóg ci terminer ko, mais aussi fexe ba wutal leen yeneen perspective, parce que des fois aussi nit mën na bañ a toxu parce que amul feneen fu mu jëm, wala bu toxoo ay gàllankooram ak jafe-jafeem day yokk. Yooyu yëpp ñu seet nan lañ leen ci jàppalee.
Léopold.
Waaw Mohamed, soo seetloo bu baax, la plupart du temps dafa bëri ay effondrement. Effondrement yooyu, xam nga lan la? C'est tout simple, parce que la nature du sol. Mais la nature du sol dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo koy ñëw liggéey, xool ba pare ñu jox leen plan de masse bi ak lu ñu war a def, ñu xool ndax loolu suuf si dina ko antan am déet. Mais da ngay gis ñoo xam ne sax dañu dem sax xool ay spécialistes, dañuy ñëw rek tabax mu dem ci kaw. Léegi nag saay bu wàccee rek, ça veut dire ne que mu tas, day indi maanaam jéye joo xam ne bul xam fan la jëm. Parce que la plupart du temps soo amul loo xam ne mënoo cee tabax étage, mais nga tabax kër, ab kër boo xam ne rek bu simple, boo xam ne say njaboot dinañ fa mën a fa dinañ fa mën a mu suturlu, mais ngay tabax di yëkkati di yëkkati ba benn instant. Combien d'immeubles ñoo wadd fii ci Dakar? Même dans les régions day am ay immeubles yoo xam ne mal construits, yoo xam ne tamit dañuy daanu. Mais pour ça il faut que l'État tamit prenne ses mesures, di wax nit ñi ne que kenn mënul ñëw rek nga xool fu la neex rek nga ne fii dama fay tabax, te tabax boobu ngay def noonu boobu musiba lay jur la plupart du temps. Donc il faudrait que tamit état bi muy sévir de manière assez boo xam ne ni assez dure pour que nit ñi ñuy mën a la plupart du temps di yëgoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xool les natures du sol. Suñu xoolee ne la fii baaxul, nga xam ne fii baaxul, util feneen. Mais problème bi yëpp ci ñoom lay dikkee, mooy maanaam da ngay jékki-jékki nga gis une famille boo xam ne étage bu wodd mu décimer ay nit yu bari, loolu kenn ñaanu ko Yàlla.
Mi ngoog, ñu ngi ko doon wax ci tàmbali ko xibaar yi, lu jëm ci tournée ba muy amal ca tunduk Tambacounda ak tund yi ko wër. Bougane Gueye xaar nañu ko wala yegsi na ni ki tey ca Tambacounda, ni ki tey ci suba. Mu nekk kon étape bu njëkk ci tournée politique bi nga xam ne fas na ko def ci région yu ci bari bari. Njiitalu ko mouvement Gëm sa bopp fas yéene na kon yegg ca gox yu ci mel ni Kouthiaba ca département bu Koumpentoum, ca commune bu Tambacounda. Moom ci boppam dina wutali itam ci région bu Kédougou, Kaffrine jàpp Fatick. Kon Ndeye Fatou, mi ngi noonu. Abdoul Aziz moo waroon a dugg en direct waaye mujjuñu ko am, mais des na koo commenté. Kon tournée bu mu waxoon ne open press tour tàmbali na ko.
Waaw, tàmbali na ko de, xanaa ñu yaakaar ne du ci am benn quoi. Te loolu nag ngir mu mën a nekk mooy lu jëm ci autorisation administrative yi, xam naa ne du ñàkk ne war nañu wàccoo ak moom, mais aussi ci gox ya ñuy jëm, j'espère que duñ fa trouver ay hostilité, parce que des fois aussi boo wàccee ci terrain politique bi am na ay contingence yoo xamante ne bëgguñu sax ku jaar seen diwaan. Yooyu daf ci am, te loolu nag na sa suñu autorité administrative yi ak nos forces de défense taxaw ci yu nu mel, parce que tamit amul benn territoire wala propriété boo xam ne titre foncier wu benn parti la wala benn contingence politique. Ku ci nekk na nga respecté sa morom, ku ñëw li muy liggéey nga bàyyi ko moom mbooloom ñu liggéey ko, après ñeneen ñi di jàll. Loolu day gën a tax rek lu jëm ci fitna day jóge ci espace politique bi. Kon nag loolu rek lañ ci mën a wax.
Léopold.
Battre campagne dafa am, c'est normal, c'est tout à fait normal que nit ki muy battre campagne. Combien de fois tamit Macky Sall a battu campagne, dem un peu partout partout dans le Sénégal. Donc su amee yeneen doomu Sénégal tamit ñoom it ci seen gis-gis donc bëgg a bokk ci li nga xam ne ni moo di élection yi, il faudrait ñu bàyyi leen ko ñoom tamit ñu battre campagne. Mais selon les règles établies, j'espère bien ne que il n'y a pas eu de dérapage ni rien de temps ni rien jusqu'ici. Donc ça veut dire ne que il faudrait que ñuy bàyyi nit ñi ñuy Demalal seen bopp te ñoom ci li ñuy demee loolu, la plupart du temps c'est parce que élection bi moo leen ko may. Su ñu nee élection mooy maanaam doomu Sénégal yëpp, ku ci nekk nga ñëw nga xool kan ngay woteel ak koo dul woteel. Donc loolu war nañ ko mun a nangu. Donc ki kay def tamit da koy def rek parce que tamit loolu lay wut. Donc waruñu mun a di indi di féewale wala di teg yenn ndëgg sërëx yi, dafa baaxul parce que ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu. Ku ciy def tuuru Sénégal tamit da nga ko mën a def parce que dañ la war a mën a bàyyi. Macky Sall bañ ko ba muy dem di def tuuru Sénégal, dañ koo bàyyi mu def ba lu ko neexee, mu dellu si waat ñëw toog Dakar, Ndakaaru ji. Donc il est grand temps pour que nit ñi ñu mun a ubbi vannes yi, bàyyi nit ñi ku ci nekk ak ci li mu bëgg a teg na ko def ci yoon, na nekk ci yoon rek, loolu moo ci am solo.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi. Lu toll ci 2500 ci ay hectares suuf ci waalo bi ak 1500 ci région bu Thiès. En tout cas loolu mooy càkkuteefuk Association nationale pour l'intensification de la production laitière. Ca la ñuy yëngu wàllu soow ngir mën a kon acte étendre waam yaatal seeni ay activités yu yëngatu ci wàllu càmm gi. Ci noonu itam ni ki tey ci suba xaatim nanu ak déggoo ak jëriñ gu ñu dénk wàllu élevage ak production animale ab convention bu am solo jëm ci wàllu opération importation génisse gestante yooyu. Ñu teelu ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Lëkkale ñi yëngu ci wàllug meew ak soow fii ci suñu réew di sàkku 2500 hectares suuf ca Waalo ak 1500. Te mbootaay gi ak nguur gi soxal nag nagu tugal ya ñuy jéggaani ren ji, subvention bi jógee ci 30% jàll ba ci 50%.
La réception des vaches importées dans le cadre de l'ANIPL 4, d'augmenter substantiellement le budget affecté à cette opération afin de porter le nombre de sujets importés de 1200 à 2500 par an.
Ci objectif bu toll ci 2500 nag ñeel ANIPEL 5, yéene yi ci commande yi dem na ba toll ci 1169 candidat. 3839 yi nag la ñu soxla. Opération bi ren ji ñu ngi koy jëmmal nag ci weeru janvier atum 2024.
Ñu wax ci lu toll ci 20 ci ay élus locaux nekk ca région bu Ziguinchor. Ñoom nag tàggat nañu leen ci wàllu développement personnel, di ab initiative bu am solo tukkee ci Association des juristes du Sénégal, AJS. Ci activité boobule, liñ ci bëgg mooy fexe daal ba capacité élus yooyu le ci surtout lu jëm ci wàllu prise de parole ci wàllu public. Fatou Ba, membre Association juriste du Sénégal, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Développement personnel dañu ciy wax mooy lu ñuy fexe ba nga xamee ne tey thématique yu ñuy jël mooy jigéen yi, femmes yi ak élus yi mën a wax ci à travers les médias, tamit wax ci bu ñu nekkee ci kanamu public. Parce que comme vous le savez, dañuy appeler à parler, di wax ci kanamu public bi, aussi di wax ci kanamu médias yi, pour ñu jéem leen a jàngal di xool geste yu ñu war a def wala erreur yu ñu war a def, yu ñu war a commettre ci kanamu médias yi. Mais ci loolu nag, buñ ci jógee tamit di jàngal leen aussi seen rôle, ku nekk ak sa responsabilité bi nga war a toogee ci biir collectivité locale yi. Parce que comme ni ñu ko xamee, am na jigéen yu bëri ak xale yu bëri, góor yu bëri yoo xam ne pour la première fois ci lañuy nekk ay élus, donc xamuñu dara.
Mi ngoog, ñu wax ci benn at a ngi nii ba nu ko tëjee ba léegi, muy hôpital Aristide Le Dantec nekk na lu.